Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin gii sëñ Fallu moo wax ne fekk naa sëñ Tuubaa yor ko, mu ne ma lu mënta saafara amut, te doy na ci rek mun naa ala xaari sil xuruf bi maa yafuqu zanna min maaruf. Xasida googu rek sëñ Tuubaa wax na ci yu bari yoo xam ne doy na ca rek ci ngëneelam, ndax wax na ci ne boroomam jox na ko lépp te duutu fi jóg. Waaye yemu ci it, waxtu wu mu jógee bëgg a sàkku ji loola, Yàlla womat loola mu ñëw fa moom. Daal di wax ne yow Yàlla it nag ma wommatal lépp lu ma bëgg, bu ma ca jotee ba noppi nag ma def nag nit ñi jariñoo ci man. Daal na it far nga lépp luy aw lor wu jëm si ci man, te mbooleem way ragal Yàlla yi lañ bëggoon lépp jox nga ma ko. Daal di wax ne jox nga ma it loo xam ne duutu dañ mukk di yéem mbooleem gaa yu baax yi. Loola mooy la muy wax ne a'taytani al-jamia duna salabi wali taqulu su'la waxta talabi li awsili alladi uridu wanfai biyal wara ya mughniyan an midfaa maaw taqasda durri lii bil muntaqa wa xutta li ma waddahu sawi tuqa wajjahta li ma la yazalu ajaba fi abadin li salihina nujaba.